Billahi samiul alim min ashaytaan allahin arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Summa asalaatu wassalaamu ala xayri xalqillah Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi altayibin altahirin wa taqabbal shafaatuhu min ummatihi wa rafa darajatuh sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ixwat al iman, nuxayikum bi taxiyat al islam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk jullit yi, bokk téléspectateur Aynou Mady TV, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat nañ si suñu waxtaanu ndogu li. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Comme démb niñ ko waxee, mbokk ma nga xam ne dafa laajoon ci wàllu bu fekkente ne am na waxtu wala am na heure ba nga xam ne ñaata la war a tolloo ka nga xam ne bàyyi na xëdd, bàyyi xëdd bi ak noddu fajar ji. Tey day tax ñu dugg ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu xëdd nag, bokk julliti, ndax ci weeru koor lañ nekk, ndax buñ di tayal di xëdd, donte nit ki da ngay jóg, ndax bu leen fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaanal xeetam bi ci barke ak xéewal ak ay teraanga ci njël, mooy ci njël ci fajar. Kon nit ki bu mu sëf boppam di nuit blanche wala topp ay mbir ba nga xam ne balaa moo tëdd day fekk na 5 heures jot na. Am na ñoo xam ne 5 heures la ñu tëdd ci koor gi, nga xam ne bu ñu bëggoon yeewu fajar julli fajar sax duñ ko mën. Balaa ñuy julli fajar day fekk midi wala 1 heure. Loolu nañ ko moytandiku baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Li ñuy wax mooy importance ba nga xam ne nekk na ci xëdd. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax ne ni'ma saxuuri al mu'min at tamr, ni'ma saxuuri al mu'min at tamr. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax ne gën ci baax si jullit bi nga xam ne mu'min mu koy xëddee mooy tamr, mooy tàndarma. Mbokk jullit yi, bul xeeb, même fekkente ne sa ñetti tàndarma nga daal di yey, daal di naan sa ndox, daal di waajal julli, ndax xéewal ya nga xam ne moo nekk ci tàndarma, wax dëgg fa Yàlla, ferñeent yi ci nekk ak énergie ba nga xam ne tàndarma da koy joxe, wa ma ala dalik, bëri na ci wàllu. Boo demee boo leen laajee médecine yi, dañ la wax ne xéewal wala mbir ay ferñeent ya nga xam ne moo nekk ci tàndarma. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee ne ni'ma saxuuril mu'min at tamr. Naam, ndax journée bi yëpp boo xoolee da ngay manqué énergie, doo naan ndox, doo lekk lu bëri. Kon boo ko xëddee, xam ngeen wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbire ngi ci, wax dëgg fa Yàlla, boo ko toppee, boo ko jëfandikoo, résultat rek nga ci gis. Moo tax mu ne ni'ma saxuuril mu'min at tamr, mu ne gën baax bi jullit bi di xëddee, bokk jullit yi, moom mooy tamr. Bëgg nañ ci nag nga lekk ci la nga xam ne day tóol, ndax inna Allaha witru yuhibbul witra, Yàlla dafa tóol, dafa bëgg la nga xam ne nit ki mu koy jëfandikoo mu nekk loo xam ne dafa tóol, mooy loo xam ne dafa impair. Yaakaar naa ngeen koy wax yéen tubaab yi. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqin, yegg nañ fa nga xam ne yegg fu ñu war a yëkkatee suñ jotaay. Di leen ñaanal rek ndogu jàmm, di leen wax ne tamit Yàlla nañ Yàlla nangul koor gi. In uridu illa al islaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.